Voilà li xew ci internet bi. Jaajëfal la El Hadj, jaajëfal internet yi. Miin ngeen hashtag bi, Midi Plus la, sunu net, Facebook live, YouTube live, Instagram live. Déjà rek ak invité bi, gis naa internet yëpp di saluer invité bi, mais surtout pertinence am ak surtout projet yi nga xamante ni teg na ko. Gis naa ko naan comment faire pour discuter avec Momo, j'ai besoin d'accompagnement pour mes projets. Bari na ci, xam naa ne ci kanam El Hadj dina ñëw joxe Ak yenn compte yi nga xam ne am na ko ci réseaux sociaux yi.
Waaw, ñu ngi laajte son numéro.
CSB di ko jaajëfal, jili CSB moom mooy sponsor officiel lu émission bi, mooy may cadeau yi ak téléphone portable yeeg yeneen gadget yi nga xam ne dañ koy may internautes yi. Rappeler que ni c'est une émission interactive, loo xamante ni comme message, lépp lu ñu jàllale fii, yéen internautes yi yéen ñu koy partagé. Donte li gën a fës ci internet bi, dañuy ñëw décortiquer ko, éviter fake news yeeg fausse information yi. Jaajëfal jili, min ngeen adresse am, mi ngi rond point cité Kër Gorgui ak Colobane, Gueule Tapée ak yeneen i gox-goxaan.
Colobane,
Di ko jaajëfal. Yow jaajëfal la mairie. Du ñu waxaat dara ci musóor bi, dañuy bàyyi noonu.
Waaw, yow nuyu ma rek ma nuyoo.
Nuyu naa la.
Waaw, puus ma. Waaw kay, kon di la fay Ndiaye, te di nuyu aussi suñu téléspectateurs yi nga xamante ne ñoo safoo di ñu seetaan à chaque fois ci heure bu baax bi. Tey nag ñu daal di ñëw commencé, même boo leen waxul ci musóor bi, lulu xayri la bu ci kanamee naa ci wax ak VIP design. Dañoo commencé waajal wàccaayu màggal gi. Waaw, léegi donc à partir de mardi rek jëmale jeudi rek. Si ni ma ko sentiree rek, VIP design daal moo ñoo ànd.
Gis naa Gis naa Amina Poté def commencé déjà moom.
Mooy partenaire bi. Voilà.
Ci waajtaayu màggal. Di ko jaajëfal, di ko nuyu.
Lii suba teelu màggal rek ñu sol ko nii waa vite fait.
Lan moo xew ci internet bi? Dégg démb ak tey de gis naa ay dee, lépp dañuy partagé.
Waaw, il y a nag une triste nouvelle boo xamante ne démb moom le réseaux sociaux yi daal di moo yëngal réseaux sociaux yi. Ndaxte ki nga xamante ne moom moo di Mouhamed Camara, plus connu sous le nom de Momo. Moom moo nekkoon ci série Virginie. Moom daal moo daal di wuyu ji boromam. Ñàkk ndaw nag dafa metti. Parce que 24 ans, il était âgé de 24 ans.
24 ans.
Moom nag il est décédé fële sa hôpital militaire bu Ouakam. Donc à l'âge de 24 ans, te liñ ñu wax nee nañ dafa amoon drépanocytose. Donc loolu moom moo ko daal di yóbbu. Ñuy présenter suñu condoléances à toute sa famille éplorée, mais aussi di ko présenter à Marodi nga xamante ne foofu ci maison de production boobu la nekkoon, di fa nekk acteur, di jouer, di incarner benn rôle élève studieux boo xamante ne daa bëggoon na tekki.
Marodi sax d'ailleurs laa gis ñu def seen benn communiqué, def décès bi, annoncé ko. Ci laa gën a gëm ni li dëgg la, parce que xam nga réseaux sociaux ñoom.
Waaw.
Ngay jékki-jékki rek, surtout léegi ak TikTok yi, ñu def benn rip. Donc comprendre leneen lu xew tamit site internet yi léegi, il suffit que nit génn àddina rek, gis naa ñëpp di ko ñaawul.
Gis nga Ndiaye.
Ñu daw ci kër ga direct.
Man loolu il faut ñu wax si. Non, parce que il faut respecter, il faut ñu respecter aussi tristesse su nit ñi. C'est-à-dire utum buzz du tax ngay dem fekk koo xamante ne nii doomam wala jëkkëram wala jabaram moo wàññeeku, nga koy jox micro muy yuuxoo.
Ci moment yooyu.
Di moment yooyu, en fait c'est vraiment dérangeant. Man déjà vidéo yooyu du ma ko seetaan, mais c'est dérangeant. Mën naa comprendre ñu bàyyi ba après ñu mën a ñëw def ay témoignages et tout ça, mais ci moment tàng bi on kenn du monnaie wala kenn du utiliser détresse wala tristesse su jàmbur pour loolu. Donc nit ñi nag ñu ngi koy ñaawlu ci réseaux sociaux yi bu baax, ndax ku ci nekk doo comprendre. Ba ci Mame Fatou Ndoye sax am na benn jour mus na si def benn post ne loolu dañ ko war a arrêter, et vraiment on est parfaitement d'accord parce que Dafa nekk léegi tendance quoi, chaque fois bu nit wàññeekoo rek ay ca, et loolu dañ ko war a nañ ko seet suñu bopp.
Bari na ci ñu koy ñaaw la. Voilà, di ñaanal Yàlla képp koo xam ne am na mbokk bu génn àddina ci jamono ji, Yàlla xaaral leen àjjana, Yàlla may leen xolu muñ.
Amin.
Gis naa keneen tamit ku def vidéo, envoyé nañ ko ñun ñëpp, di laajte ndimbal, dafa am feebar bu raar sax.
Waaw, dafa am feebar bu raar, mi ngi feebar bi nag aplasie médullaire la tudd. Feebar bu raar la. Waaw, feebar aplasie médullaire boo ko déggee moom mooy benn incapacité moelle osseuse bi ci boppam moom moo dul mën a produire li nga xamante ne moo di globule blanc ak globule rouge. Voilà, donc loolu la.
Ok, donc moo tax ñu def numéro téléphone contact ko mën a dimbalee.
Voilà, mi ngi
En tout cas envoyé nañ ñu message yi.
Mamadou Sall.
WhatsApp yi ñëpp a ngi partagé.
Dafa soxla 76 millions pour def opération bi.
Waaw. Mais lu mën a nekk la ah. Gars yi
Waaw, non, Sénégal mën na buñ ci jàppee rek.
Grâce à internet Mën na am solution.
Kopar Express bi et tout.
Yal na ko Yàlla gën a dolli wér.
Amiin.
En tout cas message yaa ngi noonu, jot nañ ko démb ak tey, ñëpp di ñu ci partagé grâce à suñu hashtag Midi Plus, suñu net, Facebook live, YouTube live, Instagram live. Waaye oignon bari na coow lu oignon am na fi. Internet bi dafa affaire yi day gaaw.
Waaw, non, affaire yi moom du taxaw.
Soble si. Léegi ñi ngi wax diggante tronçon wu fële bu nekk Ziguinchor.
Waaw, mooy œuf de poule yi. Loolu xaw ma œuf de poule la, xaw ma œuf de canard la wala œuf d'alligator. Xam nga lii day yàq oto.
Ñu ngi koy kaas rek ah, lii moom vraiment état bi war na ci ñëw. Donte fii ñu ngi wax yoon yii nii certes, mais Dakar gii nii, cité Kër Góor gi bul sori.
Lii day yàq oto. Mariste.
Mariste, Mamel bi d'ailleurs, Mamel am na benn waajoo nga xamante ni kenn engagé wu ko. Moom mooy jël porté wu volontaire di sëkk tali bi pour oto yi am fu ñu jaar.
Action civique.
Exemple baa ngi nii.
Waaw, action civique la.
Ay sénégalais ñoo koy vidéo, daal di ñu koy partagé, mais si action bu am solo lay def. Bari na ci ñuy jëloon am ñu doon def lii ci yenn zones yi. Ba mujj ga après dañ leen mujj sax embauché ci municipalité yi.
Embauché, Effectivement.
Mais vraiment kii mën naa wax de exemple la pour jeunesse bi. Nee na mu bañ a toog di naan ataaya wala di xaar dara, mu jóg def lii. Parfois oto yi romb ko, yëkkati sa benn 100 francs may ko wala benn 200, en tout cas gën ko encourager ci li muy def.
Effectivement Motivation la laaj, ndaxte lii dafa yombul, ndax ay moroomu jeune am ñoo fi nekk. Waaye moom il a préféré jóg defar li nga xamante ne moo di bien public la te xaaru si dara. Donc comme xaaru si dara tamit, dafay baax tamit ku ci mën a jàppale wala ndimbale ko wala ko embauché ko.
Ñi jaar Mamel côté boobu noonu xàmmee nañ ko.
lu ci nekk rek Ñu daal di ko jox. Waaw, kii moom vraiment action civique la.
Mën nañ leen
Waaw.
Voilà, action civique.
Vidéo du jour.
Ñu bàyyi ko ñu jàll ci extrait bi tuuti rek, jël daal di ñëwaat.
Dañ ko baare woon, kenn mënu fi woon jaar. Ah, li ban entreprise la? Ah ouais, kenn yabalu la quoi. Ah, macha Allah.
Wax yàlla day liggéey parce que lii moom moo gën.
Voilà.
Yu am solo la. Ay action civique, voilà, ay action yoo xamante ni vraiment c'est à saluer. Jàppale bari na ci ay jeunes yoo xam ne moom li mu wax rek moo ma gën a motiver, mooy nee na toogul di xaar dara, fa jóg di defar lu ko ci fekk muy noonu.
Keneen ku defar, keneen ki defar génnee ko, sénégalais yi mbamb ko.
Kan la?
Mu di Puma ak maillot Sénégal bi. Est-ce que doo si wax tamit en tant que sportif?
Non, yaa transition lii.
Keneen ki def ay yow tamit.
Maillot Sénégal démb ak tey mi ngi def buzz yi maillot extérieur.
Non, maillot bii.
Soo déggee maillot extérieur mooy maillot yi nga xam dañ koy joué démb ak tey. Mais loo ci wax, dafa ñaaw, rafetul.
Maillot bi waay yow, bàyyi ma waay yow.
Ban maillot dëkk la la ndirool?
Yow lii, yow kii Guinée sax moo dàqale maillot.
Bu Cameroun la.
Waaw.
Bu
Cameroun la lay jox en fait.
Voilà.
Non, réseaux sociaux yi instant yi am na ci koo xamante ne. Gis nga bu la jàppalee maillot bi, dama fàtte affaire bi, nee na. Mi ngi mel ni ku.
Kenn du waxati rek yaay coowal maillot chaque instant, dañ sonn ci Puma. Mais nag kaa mi yëgal Fédération bi amul boutique officielle bu Puma.
Non, li ñaaw na.
Sénégalais yi jënduñu maillot officiel. Donc Puma gisuma ni man ma analyser wu ma pour Puma de. Dama xalaat ni peut-être parfois du ñu def ci yenn effort yi quoi, dañ naan ah, sénégalais yi daal.
Gis nga li Sidi Talla wax ci réseaux sociaux bi laa lay wax lii nii, nee na mi ngi mel ni poche sabadoor. Poche sabadoor lañ ñu defaral pour fàttaliku grand boubou yi sénégalais yi doon sol.
Mi ngi noonu. En tout cas maillot yi officiel démb la FIFA waa Puma génnee maillot extérieur ci yenn dëkk yi nga xamante ni ñoom ñoo leen di fas yéene habillé ci mondial bi. Sénégal moo nekk, moo nekk nii, bu vert bi, bu weex bi génn na ba créé fi coow. Bu Yeneen dëkk yi aussi génne nañ leen, ah, du Sénégal rek, yeneen yëpp ah.
Kon ñun daal, ñun mondial bi nii daal. Mais kon ñun mondial bi vert beeg blanc bi yëpp benn
Nii lañ fas yéene demee incha Allah.
Kon Yàlla baax na.
Maillot Sénégal créé de buzz, gis naa site yu bari bind ci même.
Mais c'est vrai ah.
Yu dul Sénégal yu bari Alerté daal di wax ci Puma ñi nga xamante ni gis nañ ni voilà, maillot dafa ñaaw, mais peut-être les goûts et les couleurs ne se discutent pas.
Poche sabadoor lay ndural yow xoolal li. Xëy na buñ ko solee mu génnee neneen. Yenn saa yi di nga gis benn prototype. Mais boo ko solee mu génnee neneen daal. Mais fi mu ne nii moom poche sabadoor
En tout cas mi ngi toj réseaux sociaux yi, Facebook, Instagram, TikTok. TikTok d'ailleurs ñu dem màggalu Touba bi dañ fay tere léegi réseaux sociaux yi, selfie yeeg TikTok bi.
Ak maa kontaan ci loolu. Waaw.
Na gars yi duñ tal dara.
Déedéet, ndigal wàcc na parce que ba ñu nee màggal, xam nga màggal sëñ bi moo tax ñuy dem ñaan, moment de recueillement. Donc téléphone yeeg yooyu yëpp nañ ko tegee de côté. Waaw, booy snap wala dara nga bàyyi ba dem sa kër nga daal di def li ngay def. Mais fu mu ne nii ndigal wàcc na. TikTok ci boppam la ñu daal di interdit ci li nga xamante ne moom moo di ci jàkk bi.
Am nañu ab extrait boo xamante ni sëriñ bi def na ko démb, ñu fas yéene ko partagé ndoo ak yéen, ñu dégtal leen ko.
Wax ne foofu nag mënuñ fa àgg. Danaa wax ne li tax du ma seetaan rajo, du ma diglu rajo, du ma seetaan télévision, mooy min xusni islaami mari tarkuhu ma la yaanihi. Waaye loolu luy sànq dund rek la. Di seetaan loo xam ne aaday jàmbur la, loolu tubaab yi koy def, loolu seen culture la. Te ñoom fii lii ñuy def sax fii àgguñ ca, ndax ñoom dañoo am métier. Ku xëy yaa ngi ci sab liggéey, boo wàccee da nga sonn coono boo xam doo tal loolu.
Waaye guddeeg bëccëg yaa ngi ci appart dugg ci jumaay Tuubaa ji, war a siyaare Sëriñ Tuubaa, war a am positif, war a nammaat sa positif, war a xam ki nga.
Voilà, ndigal jëfe donte ci fi mu ne nii ndaw ñeeg mag ñeeg ñëpp a ngi seen xel yaa nga Touba di waaj.
Laay.
Gis naa photo yi tamit waa UCG, vraiment UCG moom. Temps yi dafa mel ni mairie yaa yor seen communication fi mu ne. Te di communiquer rek UCG.
Non, parce que dañuy def lu baax. Nit ki ñun fii loolu lañ fi nekkee.
Damay xalaatee comme gars yi ni ñuy xalaatee.
Déedéet.
Boo defee lu baax rek dañuy yaakaar y a quelque chose.
Déedéet, boo defee lu baax ñun loolu la ñu fi teg, looloo tax ñu teg ko. Boo defee lu baax, une bonne communication. Ñu wone parce que il faut aussi qu'on montre que réseaux sociaux yi mi ngi génnee lu baax. Donc UCG mi ngi liggéey di ko def ci réseaux sociaux yi, lii pour màggal bi la. Robe yi mu yiiw am couleur bu vert naataange beeg yooyu yëpp. Ah, ñu daal di ko génnee rek.
Macha Allah.
Loolu la rek. Ak Njaay loolu rek.
TikTok yeeg réseaux sociaux yi ñu bañ ko, waaye pourtant am na ñu koy utiliser. Mooy image bi moom.
À bon escient.
Vidéo bi.
Ki day waajal màggal
Apulaay tegal leen ko. Waajtaayu màggal. Waajtaayu màggal ak jili CSB dina joxe paas.
Kii Tafa Juum la ak Racine ñooy waajal ni.
Pape Cheikh dina la may ay paas, gis naa ñu koy ñaan paas ci live bi, dina leen may paas. CSB dina joxe ay paas, Murid yaa ngi waaj, ñu fas yéene dem Touba incha Allah.
Ila Touba.
Léegi ñu wax ci vente TikTok bi nag, def na buzz de temps yi moom.
Waaw, temps yi moom defe naa ni.
Am naa benn xarit boo xam ne day jaay, da doon jaay, mais temps yi boo waxee mu ne ma man ci TikTok bi rek laa koy laaj.
Waaw, parce que léegi nee nañ nit ñi amatuñu jot pour déplacer wu. Livreur yi mooy loolu. Léegi daal li ñuy def. Waaw, dëgg la, livreur yi yenn saa yi. Non, kenn si daal laa xam ne Mouhamed sama bos.
Bàyyi
Kooku moom macha Allah, mais ña sa des. Léegi nag Vente TikTok bi léegi dañu jël mooy moo xam jaayum fëgg jaay la wala jaayum boutique.
Bàyyi livreur yi, acca.
Dañ ko transposer léegi ci TikTok bi. Dañ koy def live, ñu daal di ko teg, nit ñi di nga nekk di commenter. Nga ne bii nga bëgg, jël sa taille nga daal di yónnee.
Mais yaakaar naa dinañ am problème mu taille. Problème mu parfois taille laa xalaat ak lan am na leneen de parfois ngay jënd yére.
Waaw, parce que xam nga yenn saa da ngay xool ni ndax sénégalais ñu si bëri xamuñu seen taille.
Voilà.
Dañuy estimer nii rek ne xam nañ ko.
Comme man rek.
Tu vois.
Parfois damay jaxase naan la M la wala L la.
Donc Voilà, donc looloo tax ñu sekk waxtaan ak ki nga xamante ne moo di Iba, kenn si vendeur en ligne si TikTok yi la. Mu daal di ñuy expliquer ñoom yan difficulté la ñuy jànkonteel ak surtout pourquoi ñu jël jaay bi transposé ko ci TikTok, ndax mi ngi marché aussi. Ñu seetaan ko ñëwaat.
Bu vert bi, une taille 42. Il me reste une seule pièce, une taille 42. C'est à 25 000 francs CFA. Voilà, man maa ngi tudd Iba Pro, may def vente en ligne ci TikTok, Facebook ak Instagram. Alors maa ngi nekk plus ci TikTok bi. Alors lu tax ma tànn TikTok? Parce que léegi jamono dafa changé, jamono dafa soppeeku bu baax a baax. Nit ñi duñu bouger te comme ak nouvelle. Les couleurs, les couleurs qui sont disponibles pour le pantalon bas large. Nefertiti moo nekk nii. Technologie yi, képp koo gis mu ngi yor téléphone am ci loxoom, mu ngi ci Facebook bi, mu ngi ci Instagram bi, mu ngi ci TikTok bi. Donc loolu la ñu gis, moo tax ñun ñu commencé def suñu vente en ligne. Bu boobaa dañu daal di yëkkati li nga xam ne moom la ñu jaay, ñu daal di koy won nit ñi, nit ñi gis loolu bëgg ko daal di ci jënd. Donc nag vente en ligne bi dox na moom vraiment, macha Allah, dox na, ñu ngi ciy gis suñu bopp bu baax a baax baax, mais nag dafa bëri ay.
Voilà, vente en ligne grâce à TikTok. Waaw, un business florissant. Business boo xamante ne Mi ngi dox, macha Allah.
Très florissant.
Di leen gën a encourager, pourquoi pas. Léegi utiliser nouveaux médias yi ngir mën a def seen business, lu mën a nekk la. Loolu moo ëpp solo, comme ni ñu ko doon waxee sànq rek. Yeneen yi nga xamante ni ñu ngi ko ciy gis. Mën ngeen informer wu en temps réel, mais surtout di doxal seen business, te ñu bari ñu ngi koy comprendre, rawatina sénégalais yi. Bu ci jógee ñu dem direct ci vidéo bi def buzz nag diggante démb ak tey. Xanaa nañ ko expliquer pa bi bërki démb maire bi la woon, tey pa bi la.
Pa bi de.
Ah, maire bi reetaanoo de, pa bi nga bëgg ree.
Déedéet, pa bi daa divorcé, maanaam dafa tas ak jabar ji. Di fëgg samay nopp, daa tas ak jabar ji. Léegi nag mu daal di bañ jabar ji ñëw jël si meuble yeeg yooyu. Comme nee na moo ko moom, mu daal di toj, doon tojate noonu
Duñ ci commentaire dara ci premier degré.
Duñ ci commentaire, dañuy bàyyi rek ñu seetaan rek.
Dañ bàyyi moo fi Sànq rek dañ ko doon wax sérieusement, parfois problème mu nit ñi.
Waaw.
Doo comprendre lan moo leen di gën di motiver ba ñuy def yenn.
Mi ngi noonu.
En tout cas vidéo buy def buzz ci diggante démb ak tey fi mu ne nii nag, comme gars yi ni ñuy commentaire lan moo dal réew mi. Gars yi
Waaw, am na sax ñu ne est-ce que du challenge mois d'août bi.
Non, bu mu nekk challenge bi baaxul de.
Ah.
Changer leneen. Mais am na challenge nag ku def buzz ci les réseaux sociaux yi. Temps yëpp maa ngi lay xaar.
Maa koy gis.
Ay waay.
Du tax waxoo ci Youssou?
Ah yow Youssou moo tax tey ñu indi Youssou.
Artiste bi def buzz.
Moo tax tey ñu indi Youssou.
Mais Youssou mooy artiste bi def buzz.
Mooy xale xew.
Dédicace à Of Mbaye.
Moussa.
Moussa, waa Fass yeeg waa Médina yi. Youssou Ndiaye mooy artiste bi def buzz.
Waaye yow Youssou mi fan lay jëlee costume mi yow?
Mais sañse mi moom la ñëpp di laajte, am na événement bu rëy mi ngi noonu.
Monaco plage.
Youssou mooy artiste bi def buzz.
Non, foog nga tegal gars yi vidéo bi.
En tout cas Abdoulaye.
Yow jëlal dàll Youssou yow.
Bu El Hadj nekkee ci ginnaaw bu paree wax ñu ba xam na découvrir na Youssou mii ci réseaux sociaux yi. Xam na moom nag il est très connecté. Moo tax xam naa ne du ñàkk mi ngi ko doon séen ci TikTok yi wala ci Facebook bi actuellement nii. Xam nga Youssou kenn du ko présenté Sénégal, gis naa sax muy def ay tournée médiatique ah.
Si, mi ngi def, commencé na Sen TV je pense.
ci télévision yi, mi ngi ci réseaux sociaux yi. Gis nga ñaanal yaayam moo koy ñaanal nii. En tout cas artiste bu xew la ne ci jamono am.
Waaw, balaa moo dem.
Keroog gis naa mu ne ko Youssou def na lu Youssou Ndour deful, mu ne ko lal, mu ne ko tali fermé.
Tali fermé, waaw. Ah, en tout cas de temps yi c'est le nouveau phénomène des réseaux sociaux. Waaw, nit ñi jël nañ ko.
El Hadj, xam nga Youssou?
Seetaan.
Ma ne xam nga Youssou?
Xam naa ko bu baax.
Youssou mooy buzz fi mu ne nii.
Moo xew.
Moo xew ci jamono.
Et puis sañse yi quoi, ay ñetti morceau, cinq morceaux.
Mais xam nga ki nekk ci ginnaaw?
Ak couleur.
Ak couleur yi, waaw.
Xam nga ki nekk ci ginnaaw?
Kan moo nekk ci ginnaaw?
Mbisaan.
Mbisaan men.
Ak Of Mbay.
Oh là là.
Seen artiste la.
Foo fàtte sa bopp.
Ñoom ñaar Uyu ma, ñoo ñaari manquant ko encadré.
Ñoo ko
Ak moom mii Pape.
Ñaar ñu bëgg coow.
Ak moom mii toog.
Ñoo ko encadré nii nag.
Ñaar ñu Ñaar ñu bëgg coow ñoo nekk ci ginnaaw.
Ak moom mii toog.
Moo tax nag coow li topp na Youssou de fi mu ne nii.
Mais c'est bien, il faut du tout pour faire un monde.
Ah, c'est sûr.
Il faut du beignet, des beignets, des fataya, Des pommes de terre.
Des beignets dugub.
Il faut vraiment, il faut que lépp daal pour defar àddina.
Mi ngi noonu.
C'est normal.
Jeex na.
C'est chouette.
Waaw, c'est bon ah, je pense boo okkewee foofu.
Waaw, balaa may Ok rek, xanaa di wax ki nga xamante ne moom
Ah, man de ok naa.
Bàyyi ko mu wax ci Cal waaw yu solo bi.
moo solal.
Non, il faut musóor bi, il faut mu wax ñu kat moo ko fan la jëlee musóor bi.
Ci la.
C'est très joli ah.
Non, musóor bi Musóor bi lu xayri la. Moom c'est sa spécialité.
Ah, ok. D'accord.
Da lay defaral, xam nga yenn saa yi doo mën musóor.
Waaw.
Da la koy defaral, yow nga ñëw rek pose.
Comme chapeau quoi.
Voilà, comme chapeau. Donc 77
Il y a beaucoup de femmes qui font ça. Am naa sama benn rakk bu tudd Ndeye Marie Balla Gaye. Moom loolu rek mooy métier am. Elle fait que des chapeaux, que des musóor.
Déggal loolu. Mettre nous en rapport. Temps yi du si yooyu laay dugg.
Voilà, Waline Fall aussi, elle ne fait que ça.
Waaw. Donc Donc kii di Loulou Khayri, elle est au 77 948 02 28.
C'est bien. Waaw.
Pour la tenue nag mooy wàccaay màggal gi, dañ ci ànd ak ki nga xamante ne moo di Fatima borom VIP design. 77 866 39 35 à partir de mardi léegi, Pape Cheikh, jàpp jeudi. Waaw, dañuy màcc wàccaay màggal rek di leen indi lay tenues yoo xamante ne mën ngeen ko sol le matin, le soir.
Day lancer challenge màggal gi.
Def jaagar jaagar yi.
Préparer màggal gi quoi.
Waaw, def jongama 5 point 0.
C'est bien. Léegi maa ngi gis ci internet bi benn SOS boo xamante ni itam bëgg naa ko jàllale. C'est un jeune boo xamante ni dafa am maladie bu rare. Voilà, ça moom, comme j'ai vu ça sur internet, balaa ngeen di dem, j'aimerais partager ça ak.
Wax nañ si léegi.
Ah, wax ngeen ci léegi?
Waaw, wax nañ si.
Maa xàllaa maa ngi woon fële ci ginnaaw di cure-dent wu.
Waaw.
Paquet cure-dent laa teg fële rek. Minute bu nekk ma sekkereetu. Mais est-ce que mën nañu dégluwaat message bi pour ñu ko bëgg a dimbali?
Voilà.
Parce qu'il paraît qu'il est atteint d'une maladie rare.
Aplasie médullaire.
Feebar baa ngi tudd aplasie médullaire.
Oui.
Feebar la bu doy waar boo xamante ni il lui faut beaucoup d'argent pour mu faju. Nañu déglu message bi.
Waa nation bi laay wax, nation sénégalaise, ne nuyu pratiquement dafa am benn lu ñu yitteel trop, yitteel na war aussi nation bi, parce que bien vu que les citoyens lambda nu ñu taxawoo. Dafa am benn wax suñu benn neveu bu ñu tuddee Mamadou Sall. Mamadou Sall, il est atteint d'aplasie médullaire. Aplasie médullaire ñu bëri xamuñu ko Sénégal parce que feebar bi bëriw fi. Aplasie médullaire, doo produire sang, voilà bu wax. Donc Mamadou, il vit sans sang. Donc citoyen lambda yi sont les donneurs de sang. Citoyen lambda yi ñoom pratiquement ñoom ñoo jël seen xaalis di ko ci def, ñoom ñoo ñuy woo di ñu massaw, ñoo ñu woo di xool fu Mamadou toll. Feebar bi mu ngi commencé daal depuis, je crois ça fait 3 ans comme ça. Commencement bi yaayam moo ci taxawoon, on ne savait pas c'est quoi. Mu taxawoon ci dem ci mu dem ci maam ñu parce que comme école la ko dalee, dañu foogoon ne xëy na comme ñu ne waa jinne may mën a yooyu. Ba yaayam décédé, parce que yaayam aussi elle est morte d'une mort subite. Ba mu décédé, Ñun ñoo mun a jël en main loolu parce que ñun ñooy góor kii bi ñu yóbbu ko hôpital régional de Thiès. De décembre jusqu'à avril, 4 mois, hôpital régional de Thiès taxaw ci ba xam nag maladie bi. En avril lañu doo xam lu ko dal. Boobu la ñu nekk ci famille bi, dépensé nañu pratiquement lu ñu yoroon yëpp, analyse yeeg tout, mais quand même ñu ngi ci taxawu ba léegi parce que les bonnes volontés yi ñoo xamante ni vraiment amuñu mais ñu ngi bëgg, ñoo leen jàppale famille bi ba léegi. Ku nekk di ci def, ñuy liggéey ñi di ci def, famille bi ku nekk loo yor di ci def. Ba léegi dem na sa ba soo waxoon tey ñëw leen Dakar passe pour famille fu ñu dem Dakar day metti parce que ñu dépensé dafa bëri. Médecins yi def nañ ci seen wàll, famille bi def nañ ci seen wàll, situation citoyen lambda yi def nañ ci seen wàll. État la ñuy xaar, état bi vraiment defagu ci benn wàllam. Nation bi nag il faut que ngeen taxawoo te nation bi mooy ñii ci réew mi, ñii ci réew mi ñooy ñan? Les Sénégalais que les Sénégalaises, même les étrangers même, taxawu leen ci parce que fu mu toll yéen lañu am. Si nga ñuy seetaanee mu ñaaw parce que Mamadou parti kenn bugg ku mu fi sa doom, ku mu fi yow, ku mu fi ku nga xamante ni sax.
Laaw dina xëy bés dikkal.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Maa ngi tudd Mamadou Sall, am 22 ans, dëkk Cité Khadim, di nekk élève di jàng russe. Maa ngi am na benn feebar bu ñuy wax aplasie médullaire. Maa ngi koy am depuis le mois de décembre. Te instant yi dugg nañ si mois de août. Sonal na ma trop nag. Di ñaan Yàlla gars yi jàpp leen si. Damay faral di nàcc à tout moment quoi. Léegi deret bi fu ko neex lay génn, day génn sama gémmiñ bi, sama bakkan bi, ci sama yaram bi sax. Mais feebar bi nag dafa ñëw ba nga xamante ni ñu may laaj 76 millions pour dem faju ji. Ñu ñaan Sénégal yi, gars yi jàpp si, incha Allah.
Naa ne ki sabab lii moonu moom.
Vidéo qu'on a vu, Mamadou Ndiaye, Merry Beye Diouf, sur internet, moom li ko war a faj mu ngi toll ci 76 millions. Bëri na, waaye leer na ma ni am na ñu ko mën a saafaraal problème am bi. Ñun xamuñu ko, on a juste vu la vidéo, donc on s'est dit pourquoi pas, comme ni ñu defee ak ñeneen ñi, partager ko ak téléspectateurs yi. Ñàkkul ay kilifa ak ñu suñu borom dooleel lool ñu ko mën a taxawu, ndax li koy faj bëri na lool ci koppar, te defe naa bu ci ñëpp jàppee dinañu ko mën a jàppale ba cagnotte bi toll ci montant boobule ñu mën ko évacuer dem ko faj. Alors on a vu ci vidéo bi, Mamadou Ndiaye, ñaari numéro de téléphone yoo xamante ni je pense que numéro bu baax la ou numéro yu baax la, mu ngi ci vidéo bi: 77 042 65 45 wala 78 471 71 42. Donc yàlla na sunu borom taxawu ko ba nga xamee ni dina am ay doomi Sénégal yu ko dimbali ba mu mën a faj feebaram bi la nga xamante ni ils disent que c'est une maladie rare, n'est-ce pas?
Amiin, amiin.
Voilà.
Voilà, ni ko wax rek la, noonu la na ci Sénégalais yëpp jàpp te lu mën a nekk la. Surtout grâce à internet tamit ak médias yi. Ñu ko jàllale ci télé bi, Sénégalais yi ñëpp jot ci, gën ko mën a mën ko dimbale, jàppale ko. Bari na, bariwul, Sénégalais yi mën nañ ko ci bu ñu boolewee. Autorités yi tamit mën nañ ci jàpp. Numéro téléphone yaa ngi noonu disponible, El Hadj. Je pense que ñi def ko ñaanal ko Yàlla fëgg boppam, may ko wér.
Voilà, et puis na ci ñëpp jàpp, bu ko defee 76 millions yi mën a mat. Balaa ngeen di dem, gis naa itam beneen annonce sur internet et bi itam daf ma soxal parce que ndaw si, dégg naa dafa fàtte ci taxi 20 000 euros. Ouais, 20 000 euros.
20 000 euros ak billet d'avion.
Ak kay.
Ak passeport.
Tu es au courant?
Waaw.
20 000 euros, billet d'avion.
Ak passeport.
Passeport am. Te moomul xaalis bi. Donc nee na il paraît que instant bi dañ koo jàpp ndax borom xaalis bi daf ko porter plainte. Léegi mu ngi ñaan képp koo xamante ni gis na ko wala taximan bi ci boppam, taxi bi nga xamante ni nit fàtte na fa 20 000 euros, na ko sarax ngir Yàlla rek, woote ci 70 320 56 51, parce que borom xaalis bi porté na ko plainte. Donc moom nee na taximan ba nga ko jëlee, mu ngi jël taxi bi Yoff, côté marché bi, pour dem aéroport international bu Diass. Voilà, donc mu fàtte fa passeport am, billet d'avion bi Ak 20 000 euros. Léegi borom xaalis bi porté na ko plainte ba ñu tëj ko. Ay mbokkam nag ñooy ñaan bu dee taximan bi wala ku dugg ci taxi fekk ci montant bu toll noonu, 20 000 euros, ak passeport jàmbur ak billet d'avion jàmbur, li lay war a soli, mun nga ko yóbbu ci peut-être police ou gendarmerie bu la gën a jege, wala nga woote directement ci 70 320 56 51. Oui, tu disais?
Voilà, numéro téléphone bi laa doon wax, mu woote ci directement kay.
Voilà, wala woo ko directement.
Ci numéro téléphone bi ci suuf.
Waaw, xam nga man damaa xaw a protocolaire. Man maa fi dese ba léegi jaar kër chef de quartier. Yooyu laa dese, ay dem kër chef de quartier, certificat de xaw ma résidence, yooyu yëpp dama koy def. Je suis tellement protocolaire, donc dem yóbbu ko police baax na, mais sinon mën ngeen woote directement ci numéro de téléphone bi.
Ok.
Mais voilà, c'est clair.
C'est clair.
À demain.
À demain, inchallah.
Inchallah.
Ciao.